Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo ngi lay siyaar, di lay ñaanal gudd fan, wér, xéewalu yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira. Di wax ngeen abonné nag ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu njëriñ rek moo fi jaar. Ba abonné pare nag nga fàtte, nga bañ a ba fàtte bës tous cloche notification, mooy waral vidéo buñ dugal rek mu ñëw ci yow. Wax Daaru Salaam Sifaahu tamit dañ seet ku woote ci numéro yi, dañ la seetal, wax la sa sarax, wax la say gàllankoor lépp, nga xam fi ngay jaar ba moytu ko. Tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ne ni moom day joxe wërsëg te suñ borom ko digle, nga xam ku koy def sa wërsëg mën naa yokku te da ngay mucc boole ci, ëllëg tamit da ngay am àjjana boole ci. Ñett yi la boole, lii tax a mucc, am wërsëg, ëllëg tamit nga dugg biir àjjana. Ñett yi nag yaakaar naa yomb te julli bu ne war na ko wër. Mooy taxaw di julli julli faratay juróom yi. Boo ci jógee ngay julli yoor yoor. Julli yoor yoor lu nit ñi du def la, waaye lu bari lu mën a bari wërsëg la. Julli yoor yoor ak mën a yokk wërsëg doomu aadama sax. Julli yoor yoor la ci gën a ndaw ñaari rakka la, la ca toppaan ñeenti rakka la ci gën a gudd juróom-ñetti rakka la. Boo njàppee njàpp mu sell, nga jàng saaru ginnaaw faate, nga jàng loo mën ci saaru woo mën ci Alxuraan, julli sa ñaari rakka sërmal, muy julli yoor yoor. Julli yoor yoor nag 9 heures ba 10 heures ba 11 heures ba midi sax mën na ko. Bu julli yoor yoor jàllee, taxoo njàpp. Fa boo jàpp nag sa njàpp toj na rek, nga dem taxawaat njàpp. Loolu lu mën a joxe wërsëg la, lu mën a yokk wërsëg la. Saa boo xamee ne sa njàpp toj na, nga dem jàppaat jàpp mu sell, toog di ñaan suñ borom, kooku tamit baax na lool ci day yokk wërsëg. Ak boo liggéey ba ñëw nga dugg ci kër gi, boo fekkee waa kër gi nga nuyu leen, bokk na ci luy dolli wërsëg. Boo fekkut waa kër ga nag, nga nuyu ñaari malaaka yi la Yàlla booleel ak yow, mën nga ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Boo duggee sa kër fekkoo fa kenn, loolu ngay wax, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Bu fekkee fekk nga fa waa kër ga nag, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nga leen di wax. Ak ba ci desaat mooy tudde sa doom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom tamit bokk na ci liy may nit ki am koom, bokk na ci liy ne jox nit ki wërsëg, tudde sa doom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak booy tëdd nga jàng leen ci saari Alxuraan, kooku bokk na tamit ci liy yokk wërsëg te dalay aar. Bëgg nañ nag am na luñ ca taamu nag, boo mënul lii tamit nga jàng saari Alxuraan yoo man, waane yii nag lañ ci gën a taamu. Booy tëdd nga jàng ayatul kursi yu jiital ko ginnaaw faatiha ngay jàng pare nag. Faatiha ngay jàng ba pare jàng ayatul kursi yu, jàng xul wala ahad muy ixlaas, jàng falaxi muy xul onsur bi falaxi, jàng naas muy xul onsur bi naas. Lii daal jële nañ ci téere yu ëpp doole, maanaam téere yëpp sax ci juboo ci lii ma wax ne ku koy saxoo daal suñ boroom dana yokk sa wërsëg, dana la aar, boole ko boo fu jógee ëllëg tamit suñ boroom mën na laa dugal ci àjjana yu ko weer. Kon loolu lañ leen andil, leen ñaanal gudd fan, wér, xéewal yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli.